Il est 8h57, ñu jàll nag ci tonton Baba Ndiémé. Tey nee nga rôle jigéen nga fas yéene waxtaane ci biir société bi.
Waaw Kouro, jërëjëf. Dafa naa bi may introduire, maa ngi wax ni fi nga xam ne fa laa dugg tey, du ma soriante ak oustaz. Benn la sax, ndax oustaz dafa indi doomu aadama ak warteef yeeg li nga xam ni noonu considération bi mu lañ ko war a jox. Te defe naa suñu waxee jigéen itam, mu ngi ci biir doomu aadama, wala jigéen sax moo meññi doomu aadama yëpp. Kon mu nekk tamit dossier boo xam ne dama tànn waxtaane ko tey, ndax defe naa ni bul fàtte ni ñoo ngi ci weeru jigéen. Defe naa ni ñu waroon njëkk def sax mooy sargal la, ndax 8 mars.
8 mars.
Jërëjëf.
Wax naa ni dañ ci tànn nag benn bés muy 8 mars. Ñu symboliser ko pour sargal ci itam xam ko xam ni kii mooy jigéen ci àdduna bi. Nekkul itam loo xam ni réewum Sénégal kese moo koy def. Dafa nekk loo xam ne ni kii àdduna bi yëpp ñoo koy nekk di ko màggal. Defe naa ni ci bu ñu indee taarix itam, dañuy wax ni bés la boo xam ni ca États-Unis la faxee ko, ay jigéen yoo xam ni dañ doon revendiquer seen ay droits. Ñu fekk leen fa, massacrer leen. Malheureusement nag pour Sénégal, bu fekkoon ne lu ñuy jël la ñun rek, kon dañ doon jël talaatay Ndax defe naa ni vraiment moo gënoon nekk loo xam ni moo adéquat.
Talaatay Ndeer.
Waaye li amoon solo rek te am solo mooy ñu sargal jigéen, wax itam jigéen ban tolluwaay la am ci réew mi. Ma tànnoon nag waxtaanee ndax jigéen xam na boppam ci société bi. Maa ngi koy faral di wax ni jigéen, wax dëgg Yàlla, mooy société. Mooy société. Parce que li tax mooy société moo di ak nit ku mu mën a doon, ci jigéen nga bàyyeekoo. Xam nga ëmb ak wasin, dama am benn jàngat bu ma ci def. Ma ni dafa nekk 9 weer. 1 ba 9. Mais defe naa ni 1 ba 9 mënoo ko génne ci chiffre. 1 ba 9 rek mooy chiffre. Leneen lu ñëwati rek dafa tegu ci gannaaw 1 ba 9. Kon c'est pas pour c'est pas du defe naa ni am na lu war a tax ba Yàlla suñu borom, doomu aadama bi mu koy dénk jigéen, mu dénk ko ci diggante 1 ba 9, muy 9 weer yooyu. Loolu dafay tekki rek ni jigéen moom la Yàlla dénk àdduna. Moom la Yàlla dénk société. Kooku nag su baaxee, àdduna dafay baax. Mais su yéesee itam, Yàlla ñu ci Yàlla musal, àdduna dafay demee neneen. Moo tax ma indi dossier wu ndax jigéen xam na boppam. Ma am nag benn slogan boo xam ne xam naa ne ñun ñëpp kenn ku nekk dina ci def jàngat. Bi ma xalaatee waxtaanee jigéen ak taxawaayam ci société bi, ma bëgg ko des rek Sénégal. Mu am ku dëkk ci réew mi, koo xam ne kii bu ñuy wax làkk bi ñuy làkk sax te moom la ñuy référé wu. Ñu ne Kocc. Moo am wax yu mu waxoon, mais nag am wax bu mu waxoon jëmale ko ci jigéen. Moo am ñu ko xam ni am na nu ñu ko gisee ba suufeel jigéen lool, ba day del ko lool. Am noo xam ne am nañu ko déggee noo xam ni beneen dégg la boo xam ni bokkul ak na nga xam ne ñu ko waroon déggee. Oustaz, ñun ñëpp dañuy dégg ñuy wax ni jigéen soppal te bul wóolu. Mu nekk loo xam ni lu yéeme la. Waaw, dinañ ci ñëw ci débat bi, dinañ ci ñëw ci biir, dinañ ci ñëw ci biir ndax dëgg la wala du dëgg, ndax considération ban nañ ko war a jox ak ban dégg-dégg lañ ci war a am. Ndax dëgg wala du dëgg sax, defe naa ni loolu du wax bi. Liy wax mooy ban dégg-dégg lañ ci war a am, parce que loolu itam moo am solo. Wax naa ni jigéen mooy société. Jigéen mooy suñu yaay. Jigéen mooy suñu ay soxna, jigéen mooy suñu lépp. Su fekkee ni dañu xëy ñun ñëpp ba ñuy gënal ba léegi ñuy dégg loolu, ñu ne jigéen soppal te bul wóolu, te jigéen am considération bi mu am ci dëkk bi, jigéen war a nekk ku ñu dimbale, war a nekk ku ñu yërëm, war a nekk ku ñu dëkkoo. Ñu ne buñ ko wóolu, bu ñu xamee lan mooy baatu wóolu dëgg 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 dëgg, kon war nañu taxaw seetluwaat wax boobu, soppiwaat suñu jëfalin par rapport ak considération bi nga xam ne am nañ ko ci jigéen. Waaye damay bëgg a wax ni kon balaay dara di xew, na jigéen njëkk a xam boppam. Waaw, bu ñu demee ba actuellement, jigéen ñu di ko tudd ci lu nekk, ñu di ko dégg ci lu nekk, ñu di ko gis ci lu nekk. Te may faral di wax ni amul benn lal boo xam ni jomb na jigéen, waaye nag moo ciy tëral boppam. Su ma waxee jigéen nag, jigéen moo tax may wax. Jigéen nag su bëggee gën ba mu nekkee mag, daf koy waajal te ba muy nekk gune. Kon xale yu jigéen yi laay jëkkee interpellé ci ñu xam seen bopp balaa ñu nekk ay muskalaf. Ñu gis ni ci seen solu ñu ngi leen di ŋàññi, ci seen waxin ñu ngi leen di ŋàññi, ci seen jëflante yi ñu ngi leen di ŋàññi, ci seen dugg ak seen génn ñu ngi leen di ŋàññi. Te lenn lu ci nekk rek référé wu ñu ci ñi nga xam ni ñoo doon jigéen ñi démb yi nga xam ne ñoom la ñu xamoon ci Sénégal. Démb rek ñoo ngi def màggal goo xam ni màggal gu unique la ci àdduna bi yëpp. Du ci benn diine boo xam ne bii di nga ca dem di ca fekk peut-être ñuy màggal jigéen nañ koy màggale ca Poroxaan, di màggal Maam Jaara Buso. Kon defe naa ni jigéeni Sénégal am nañu référence. Noonu lañ ko amee ci Maam Fawade Wele, noonu lañ ko amee ci Maam Coumba Ndoye, noonu lañ ko amee ci képp jigéen boo xam ne ñoo fi jur nit ku baax koo xam ne kii dañu lay raamal. Am na waykat boo xoon ni même bu fekkee ni jigéen mënta maye jabar, mënta jigéen jàkk itam, moo jur buur, moo jur itam ilimaan ji jiite. Kon kooku am na dayo boo xam ne bi war na xam boppam ba kenn du ko taqal ci dara, ba du yàq boppam, ndax su yàqoo société dafay yàqu. Waaye itam jigéen itam lu mu bëgg a bëgg defaru, Lu mu bëgg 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 baax. Te damay wax ni góor encadré wu ko du mën a dem. Kon góor itam bu tey bi, est-ce que am na taxawaayu góoru démb ba mu amoon pour que tamit jigéen démb, jigéenu tey bi ñu am mën a nuru jigéenu démb ba woon? Damay faral di wax ni léeg-léeg ñu interpellé jigéen ñi ni leen da ngeen di mel ni Maam Jaara Buso, mënatu leen ni Maam Jaara Buso. Ma ne waaye ñun góor ñi itam, est-ce que mel nañu Maam Mor Anta Sali? C'est très important. Defe naa ne bu fekkee ne dañu jël jigéen ci weer wi ñu di ko sargal, li nga xam ne moom lañ ci war a jëkk a bàyyi xel moo di jigéen bu amee ay ayib, moo di jigéen su amee ay sikk ak lu mu mën a am, ñun ñii de xam ne ñoo di ay góor, di seen i góor, di seen ay doom d'abord, di seen ay borom kër, di seen ay càmmiñ, ñun ñoo leen war a yiir, ñun ñoo leen war a suturaal, ñoo leen war a dimbali. Dama am benn xale bu góor, ma ni ko sëñ bi, war nga takk soxna nag, suma jarbaat la, may kaf ak moom. Mun ma mais bëgg naa takk soxna. Mu ne ma ne ko lu tax takkoo nag? Mu ne ma dama wóolul xale yu jigéen yi. Mais xale yu jigéen dañu bon. Ma ne ko yéen xale yu góor yi yéen leen gën a yàq. Yéen leen gën a bon. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko amul benn jigéen boo xam ni moroomu jigéenam moo ko yàq. Ci jëflante nag moo tax may wax.
Dëgg la.
Bu fekkee li nga tudd yàqu xale bu jigéen bi, moo di xale bu jigéen bi da ngay nekk ak moom, takk ko, fu la neex dem ak moom, lu la neex def ak moom. Ma ne ko mais loolu jigéen mbonam ak fitam ak ñemeñam àggagul ci mu def góor ni ko kaa ñu ànd def fii. Ñàkk xelam nag ci ñenn ñi, ñàkk doyloom ci ñenn ñi, ak matadeem ci ñenn ñi tax na bi tamit góor dina ñëw wax ko ni ko kañ dem defi lii, mu ànd ak moom, parce que am na lu mu ko dig, parce que am na fu mu jaar ak moom. Kon góor bu fekkee ne am na responsabilité, xam ni moom jigéen jii kat jigéenam la, daf ko war a sàmm, daf ko war a dimbali, daf ko war a taxawu, benn jigéen du bon. Ma ne ko yéen xale yu góor yi yéen a leen gën a bon, moo tax que seen bon ni àgg bon, que boo leen yàquloon du ñu yàqu.
Tonton Baba Ndiémé, yow jigéen ñi nañ la defal chapeau ne ndax yaa ngi leen défendre bu baax.
Foofu dagguma ko.
Ñu bàyyi oustaz mu joxe.
Xam nga Alxuraan moo njëkk a défendre jigéen.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Lii ñu wax ne wolof dafa wax ne jigéen soppal te bul wóolu. Mais mën na ci tegit góor it soppal te bul wóolu. Loolu damay wax ne waxin wolof la, mais du waxu alxuraan, du waxu yeneen bi.
Jërëjëf.
Ndax Yàlla dafa wax ne fi ñu xamee nit ku baax, li yeneen di wax mooy day teral jigéen. Nee na bala ñoo xamee nit ku baax rek dafay teral jigéen. Nee na ku leen teral Yàlla teral la. Mais képp ku leen doyadal Yàlla teral la. Annisaa'uhunna karimun faman yukrihunna akrama Allah. Waaye nag faman yuhinuhunna yuhinu Allah. Mu ne jigéen ñi dañoo tedd ci ni leen Yàlla bindee. Parce que Yàlla daf leen a bind ci bind bu noblesse, sonn ci. Dafa jël aadama bind ko ci 50 suuf ak juróom benn. Am ñu ne 50 suuf ak juróom yoo xam ne bokkuñu. Sonn ci tabax def ni ba mu pare, ba aadama pare, mu jël ci moom benn affaire bu simple bind ci jigéen. Kon ci ngay dégg loolu. Da ngay fa am lu ñuy wax, gis nga wàlliyu. Góor mënu taxaw waat ne dinaa jur wàlliyu, góor mënu ko. Jigéen rek moo mën a taxaw waat ne dinaa jur wàlliyu.
Jigéen njëkk ya.
Ah, ba tey.
Ba tey jigéen jigéen.
Parce que la woon rek moo fi nekkaat.
Bu góorgóorlu rek jur.
Waaw.
Góorgóorlu rek la laaj.
Wàlliyu jamono bu ne day am.
Moo ñu foog.
Wàlliyu
jamono ju ne day am waliyu nag.
Ah.
Jamono ju ne day am waliyu.
Dafay wàlliyu.
Jamono ji day am wàllu.
Waaw.
Waaw, yàgg waliyu yaa ngi fi, da nga leen xamul.
Ñu ngi fi. Dafa am ñetti façon wàlli. Dafa am wàlli boo xam ne dafay nekk wàlli, ñëpp xam ne wàlli la. Am wàlli boo xam ne dafay nekk te moom ci boppam doo xam ne wàlli la. Am koo xam ne dana ko nekk te kenn du ko xam. Waaw. Am na koo xam dana ko nekk ba dee sax du ko xam. Am koo xam dana ko nekk te kenn du ko xam, moom xam na ko nag. Am koo xam ne bii Waaw.
Da nga nekk ba du ko xam.
Mën na nekk wàlli pa du ko xam.
Yaa man wàllu laa ko. Xamoo.
Mën naa nekk.
Mën na ne de.
Mbiru Yàlla romb na loolu. Tey xoolal mag ñi baax ñi fi nekk ñëpp rek. Mag ñi baax ñi fi nekk ñëpp. Tey maam Aj Malick radiyallahu anhu dafa am wayjur wu góor, Yàlla na Yàlla yërëm ko, am wayjur wu jigéen. Mais li ñuy tudd wayjuram bu jigéen, xool ko ni mu bare.
Waaw, maam Ousmane de kenn du ko tudd lu bëri.
Faa wax dafa la rek ngay dégg.
Nga xool ku ci mel ni maam Serigne Touba radiyallahu anhu. Dafa am wayjur bu góor, am wayjur bu jigéen. Mais li ñuy tudd wayjuram bu jigéen, gis ko ni mu bare.
Wallaay, maam Jaara.
Nga xool dem, nga dem Kaolack. Nga gis ne Maam Cheikh Islam dafa am wayjur bu góor, am wayjur bu jigéen, Yàlla Yàlla yërëm leen.
Soxna Asu Jànqa. Soxna Asu Jànqa. Amiin yaa rabbi.
Mais nga gis li ñuy tudd wayjuram bu jigéen ni mu bare. Nga dugg Yoof noonu. Kon foo ko gis rek nga gis ne loolu, kon ci nga xam ne kon jigéen mooy taxaw ne man dinaa fi jur wàlliyu.
Maam Coumba Ndoye.
Ndax xam nga lu tax? Dafa nekk xaalamul arwaa jigéen. Kii dafa wax ne 1 ba 9 mooy chiffre, fa la chiffre yem, wax na dëgg. 1 ba 9 nag fa la chiffre yem, Yàlla dëxëñ secret yëpp ci biir chiffre, jëlaat ko rofaat ko ci biiru jigéen. Kon foofu bu setul rek am nu mu war a mel. Léegi nag kon nga gis ne jigéen ji ne ki moom ni mu mel, comportement am, ki mu ëmb noonu lay mel. Bu ko sippee rek nga gis ko ne ñu ne wolof ne doom ja Ndey ja, loolu moom mooy dëgg moom.
ndey ja.
Nga gis ne bu ñu nee kii yaay ma fi gën, doom ji da ngay gis ne bu ñëwee, ah, lu ci ëpp de laa wax de, da ngay gis ne kii royuwaay lay doon, nit ku baax lay doon.
Doom ja ndey ja rek.
Waaw.
Li war a xam doom ji ndey ji. Kon da nga gis ne jigéen mooy jur kii. Gis nga Xadija, li ñu naan jigéen soppal te bul wóolu. Yonent bi amul woon benn soxna bu mu wóolu woon ni Xadija, ba bañ na ko ba amul wutulu ko woon sax wujju. Xadija nekk na ci kër yonent bi ba ni mu faatu amul wujju.
Allahu akbar.
Waaw. Te li yonent bi am ci ay doom yépp moo ko jur ba mu des kenn muy Ibrahima. Ibrahima Maariyatul Qibtiya moo ko jur.
Maritu.
Waaw. Xadija, nga xool na ci jigéen ñi jàngee ci moom ni mu mel. Dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyloo. Boole ko ku ñuy wax Maysara. Ñuy commerce, fekk dafa wax Maysara dee ma jàngal kii ay mbiram parce que man yéem na ma. Mu amoon ñaari jëkkër itam, jëkkër ji mu amoon ci doom itam. Amoon ñaari doom. Magee yonent bi 15 at.
15 ans.
Waaw. Ah. 15 at la magee woon yonent bi.
Nangu nga lool.
Ëpp teraanga ci Makka.
Non, non, naa ko nopp ko am 15 ans.
Daan keneen ki moo la magee 15 ans.
Ki ma nopp li sama ñaareel bi nga waaye tax.
Waaw.
Mën na nekk.
Moom bu ngeen bëggantee rek takkal.
Soxna sax lay dégg de. Ah, baax na.
Waaw, su dee ñeme nga sa soxna rek.
Xam nga damaa juum de.
Gis naa ko dul añ ndékki.
Waaw.
Ak reer, yow moom doo def dara tey.
Waaw, nga gis Xadija ni mu doxal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël alalam investir ci moom, investir ci moom ba pare. Ne léegi nag dafa bëgg a proposer boppam yonent bi pour mu takku. Bi mu ko waxee yonent bi, loolu jóge ko kaw trop trop, parce que yonent bi benn jirim lañ ko jàppee woon boo xamante ni bii daal. Moom Màkka ku fa mën a nekk jirim rek duñ la jàppee dara. Lan la ko kii mën a gisee ba Xadija bi mu yónni ci ay mbokk yonent bi sax, yonent bi pour ñaan ko, dañ ne woon dem ñu kii def ñu saboote. Waaw, ndax moo ëpp teraanga ci Màkk boobu. War nga ne kon jigéen yàgg na am teraanga. Moo xamale leen caaxaanut. Waaw, moo tax gis nga keroog ba cër ga ñëw, ba cër ga amee. Keroog yonent bi 10 gileem la ñu rey, 10 gileem lañu la tër keroog ci cër ga.
Est-ce que
20 gileem. Can ga, sadaaquhaa kaana kaafan bakratan. 20 gileem la, loolu aj Maalik woy ci xilaas.
Est-ce que
20 gileem lañ ko canale. Léegi nag ñu rey benn gileem gu gën a mag, gën a rëy ci Màkka, moom lañu rey ci kere cër ga. Can ga 20 gileem la. Cano 20 gileem la, bu ñu ko doon xool tey ñaata la?
Bari na loolu.
Cër ga ñu ñëw tër gileem gi gën a rëy. Nga xam ne keroog njóobeen yi dañoo lekk ba wocc fa.
Baadu.
Ah, mu jural ko doomam yëpp. Yematu ci. Ñu def tuuti ay fan rek. Yonent bi Yàlla commencé ñëw ci moom. Mu ñëw ci moom mel ni gan ci moom. Mu mel ni ku am la ñuy wax dépression. Parce que jékki-jékki rek gis koo xam ne mosu ko gis. Bu fiiri ay laafam, benn bi dem ba penku yam. Benn fa ndeyjoor yam. Mu ne man sànku naa. Waaw, sànku naa. Waaw, dafa daan dawee ci xunti ma ñëw, bu ñëwee ne sànku naa. Xadija ne ko yow mënoo sànku.
Yow doo kuy sànku.
Parce que dama gis ci yow ay jikko yoo xam ne bi comme ne ci yow mënoo sànku.
Ndeysaan.
Mu ne ko lan la? Mu ne ko gis naa ni nga yërëmee jigéen. Gis naa ni nga nangoo liggéey. Gis naa ni ngay rafetalee. Gis naa ni nga fonkee mbokk. Gis naa ni nga bëggee Yàlla. Yow doo koy sànku. Mu ne yemu ci de. Mooy daf koy testé ba xam lii lan la war a doon, ndax lii saytaane la wala du saytaane. Mu ne su ñëwatee ci biir néeg bi, dafay dindi musóoram moom xool ba xam. Ndax nee na bu dee luy dox jàmm la de, du nangoo gis boppu jigéen. Su dindee musóoram loolu dem, bu ko takkaatee loolu ñëw, mu ne kon lii luy dox jàmm la.
Da daan dikkal yonent bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi nag jaa at li Warqata tahkii maa rawaahu. Wa qaala laha naamuusu Muusaa saaka fabtasimi. Mu ne ko nañ dem ci Warqat ibnu Nawfal, mooy seen gisaanekat ba fa nekkoon. Ñu nettali ko affaire bi, moo xool ko ne ko li daan ñëwal yonent Yàlla Muusaa, ñu tuddeen ko mu naamuus, moom moo koy dikkal. Ñaar am na ci, Xadija moo na dugg ci sëy bi rek génn ci. Bu doon ko gaaw découragé.
Waaw.
Mais dama ci dugg ci bés bés rek, ay lii commencé cee xew. Génnu ci. Da ci ànd ak moom ñu dund affaire bi. Bañ trouvé ko ndekete jàmm la, du safaan. Kon loolu jigéen war na ci jànge. Mu ne ko li daan ñëwal yonent Yàlla Muusaa la. Xam ne dikkal na yonent Yàlla Muusaa 400 yoon. Moom moo koy commencé dikkal tey. Te xam nga ñaata la war a ñëwal yonent bi? Kaddu alfin. 124 000 fois la ko war a ñëwal.
Waaw.
Waaw.
Mooy yebbun li Aadama. Nuunun suma taa. Fari nooyin suma Muusaa. Li Ibrahima haddu bammi. Daalun li Idrissa. Xeesa xaasaya. Wala habibi nag kaddu alfin fala tahimi. 124 000 fois mu dikkal ko. Kon nga gis ne war nañ ci jànge foofu noonu. Xadija taxawaay boobu mu taxaw ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag ñëw di fay facture courant yi, di fay facture ndox yi, di joxe dépasse te du ko waxe, te du feeñ ci jëmm ji.
Oustaz, lu am solo la loolu. Defe naa ni fi nga xam ni fa laa la ci interpellé, li nga ci indi dafa am solo parce que damay wax ni sax, du ma wax ni da nga reere sama xëdd sax, waaye da nga ma koo suukaral, da nga maa suukaral sama xëdd.
Mbadou.
Parce que itam da ngay dugg fu am solo, ndax ci 8 mars bi, defe naa ni dañ ci doon profité di jox jigéen ay àqam ak ay yelleefam. Waaye malheureusement dañu teguloon baromètre bi ñu waroon teg. Bi Bi ñuy indi àq ak yelleefu jigéen ci Sénégal, ñu natt ko ci suñu culture ak suñu aada ak suñu diine. Ba jigéen ñi nga xam ne dégguñu woon pratiquement li nga xam ne moom la ñuy yóotu, li nga xam ne moom la ñu bëgg, mooy dayoo ak daraja ak kilifteef ji góor am ci seen kaw, ñu teg ko fële. Te nag damay wax ni loolu musiba la. Parce que jigéen nag, ku ne xam na ni wërsëg Yàlla moo ko moom.
Dëgg la.
Dana ko jox góor, dana ko jox jigéen.
Dëgg la.
Oustaz ñëw na ci lu leer, jox na ko Khadija. Pouvoir Yàlla moo ko moom. Dana ko jox góor, dana ko jox jigéen. Jox na ko ay jigéen ba tey. Waaye su la ko joxee, ndax loolu war naa mën a tax ba yow nga jël kilifteef bi nga xam ni góor moo ko teg, Yàlla moo ko teg sa kaw muy góor, nga teg ko fële, demal sa bopp? Damay gis ni kon déedéet. Te malheureusement nag, Sénégalais yu bëree bëree bëri, bi ñu leen indi leen parité, indi leen égalité, fekk ñu ngi ko commencé woon ci émancipation de la femme ak ñoom Maïmouna Kane ak ñooñu vers les années 80. Daf leen a réeral, sànq leen ba mënatuñu sax sëy. Boo ma defe naa ni semaine bi passée ci li fi ne ci émission bu mag boobu nekk fii ci kër gi, lu ñu doon waxtaane mooy divorce. Mais bokkoon na ci yi nga xam ne moo ko doon sabab, moo di jigéen man gu mu man boppam ci jamono yi. Ba ne góor nekkatul yaakaaram. Góor nekkatul yaakaaram, góor nekkatul wéeruwaayam, góor nekkatul kiiraayam. Kooku nag, pour mu def soumission totale ci kanamu góor daf koy xaw a jafe. Te góor it ak ku mu mën a doon, lu mu intègre intègre, lu mu nekk nekk góoru tey, bëgg na jigéen ji nga xam ne moom la nekkal mu yilif ko.
Dëgg la.
Man foofu laa bëgg a intervenir, parce que dama gis ne li oustaz wax aussi dafa am solo. Dama am benn jàngat bu gàtt bu mooy def rek. Jigéen ñi, lu ñu woote woote parité, ñaar rek lañ mën a doon: soit dañuy nekk musulman wala ñu nekk chrétien. Suñu diine loolu moo fi mën a nekk. Bu fekkee ne chrétien nga, yaakaar naa yeneen soxna Mariama doy na la exemple. Bu fekkee julit nga, yaakaar naa ne soxna Khadija doy na la exemple. Dafa am kenn ki nga xamante ne dama ko mës a déglu mu wax. Politicienne la, bëgguma jaar ci turam. Dafa ne nekk naa ministre, yor ay fonctions yu mag ci état. Su may balaa maa dugg sama bureau, pratiquement lu mat juróom-ñeenti ñoom ci li ñu duppee ay gendarme dinañ ma toojal ma dugg sama biir. Ku ma ci toojalul si doo yendu tey. Mu ne te su ma wàccee, su ma demee sama biir kër, sama jëkkër daf may yuuxu ba kaasi ma yor day tuuru.
Dëgg la.
Parce que cëram la.
Mu accepté.
Dëgg la.
C'est important.
Man bu ma déggee wax jooju, dama ko naw.
Kan la si xam nga wax ko.
Dama koy suivre.
Da ngay xam pour ñu xam ne.
Dama koy suivre, waaw, dama ko naw ci wax jooju, Yàlla xam na ko.
War a wax.
Man fi mu ne dama koy jël def ko yaay.
Li am solo mooy li tax jërul wax expert. Mooy nañ jël njàngat li ñu ci war a jàngatee.
Waaw. Man Yàlla
Pas sax ki deful.
Xam nga kooku bu dee kii la tey, comme exemple man su ma gisee, naa ko res, naa ko fonk.
Yàlla
Nga xam ne kii ku baax kuy.
Xam nga yow li ñu la sant mooy koo gis rek Yow li ñu lay sant mooy.
Koo gis fonk.
Jàppale ñëpp la rek.
Non, na jàpp ne Comme may jigéen
Jàppale ñëpp la. Boo gisee Yàlla jël boo gisee Yàlla jël juróom dóor ko ci juróom, loolu dafa wax ne nit a ngi ci nit ñi, ku daje moom sa lépp faju boo ko joxe war ma. Ne bisa ngi ci bis yi, bis boobu ku ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Ne bisa heure ngi ci bis àjjuma, ku ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Ne bisa ngi ci weeru koor, ku ko woor Yàlla jégal la. Loo ci def Yàlla jégal la. Léegi ñu ne nan la ñuy def? Yonent bi ñu ko laajee, mu ne comme nit a ngi ci nit ñi, ku daje moom sa lépp baax, Soo dajeek nit ñëpp for ormal leen.
Fonkal. Dëgg la.
Ñu ne comme weeru koor bisa ngi ci biir koor gi, te ku ko war ci la sa lépp yi baaxee, ñu ne kon wooral weer wi yëpp. Ñu ne comme ajjuma am na ci heure boo xamante ni bi loo ci ñaan Yàlla nangu ko, ñu ne kon bisu ajjuma jotee, li ko dalee ni buñ ne dugg si na ba ba muy jeex, ormalal bis bi yëpp te di ci ñaan Yàlla. Kon mu gis ne jur même bu ñu waxu tur bi sax, nañ jëfandikoo li ci mi rek mooy moo ci am solo.
Jàngale
Te aussi wax nga dëgg, imam Koura, gis nga jigéen pour man dafa xamul boppam. Tubaab danaan la femme c'est la vie. Effectivement dëgg la, man dama ko gëm. Gis nga.
C'est la mort tamit, la femme.
Ah Non, c'est pas la mort. Gis ba pare jigéen li Yàlla daf ko may, Yàlla daf ko may xam-xam. Gis nga fa ngay liggéey xamu ca dara. La ngay def xamu ca dara. Mais bis boo amee problème, boo leen toogee waxtaan ci, balaa 30 minutes mu génne la solution.
Loolu dëgg la.
Balaa 30 minutes, yow mën nga réfléchir ay weer ne du ma ko wax. Mais boo leen tëddee ci lal bi 5 minutes nga ko koy expliquer, balaa yeneen 5 minutes yi ci tegu 10 minutes mu génne la solution jox la, nga wét jàpp sa bopp ne pourtant li ma doon xalaat ay weer, ki trouvé na ma ko.
Seydou, di nga ñëw sax, di nga àggali. Mais damay bañ a fàtte te dama bëgg foofu itam nga dimbali ma fi bu baax a baax a baax. Loolu bokk na ci li tax ma indi dossier bi. Muy ba waxu Kocc ba mu wax ni jigéen soppal pëdul loolu. Dafa am ay nit yu ko déggee neneen. Di ay góor nekk ak seen soxna ci biir kër gi ba pare. Maanaka defu te defuñu leen xarit. Duñu waxtaan ak ñoom. Duñu tiisoo ak ñoom. Xamaluñ leen dara. Di nga gis ku nekk ak sa jabar ci biir kër gi, nga ne ah, wala fa nee na jigéen soppal te bu loolu. Di nga am problème, du ko xam. Day jékki-jékki rek dégg ne jëkkëram a nga kaso. Da nga ñàkk dépense, du ko xam. Heure taal day jot rek moo xam ne dara amu fi. Te amaana xëj na soo waxtaanoo ak moom solution genn.
Dëgg la.
Di nga nekk ak moom ci biir kër gi, Di liggéey di fayeeku ba retraité, du mos a xam ñaata ngay fayeeku. Parce que da nga ko koy nëbb ni ndëmm. Da nga naan kii kat su ma xamalee dara bu ëllëgee si biir daf may weer. Te nag même bu dee am ci jigéen ñi itam du ñëpp. Kon loolu rek laa la bëggoon dolli. Parce que foofu nga dugg am na solo.
Dama leen dagg pour wax ne jigéen dafa desee xam boppam. Loolu dëgg la, parce que li ma la wax ne jigéen mooy xaalabul arwaax, te loolu jànkat yëpp d'accord nañ ci. Kon desee xam boppam moom moo jàpp jigéen. Mais jigéen bu amee valeur dëgg dëgg dëgg, tey da ngay gis ci koñ bi ku ñu wax ne yaa fi dàq sax wala yaa fi gën a rafet, dana la yóbbee ba boo génnee ci ni dootoo def sa bopp comme nit kese.
Dëgg la.
Te fekk nit rek nga mën a doon. Ndax jigéen lu mu rafet rafet rek, góor ak góor moo koy denc. Amul benn jigéen bu jomb góor.
Dëgg la.
Mënul nekk. Dafa am benn xisa bu ñu nettali bu xaw a yéeme moom tamit. Benn jigéen boo xamante ni bii dëkk bi mu dëkkoon ñëpp d'accord nañ ne moo fi gën a rafet. Maanaam ni ko Yàlla bindee moo fi gën, moo fi dàq. Góor gu ne ñëw nga fa dox si tànk caaxaan mu lànk, mu gàntal la. Mu ne moom taaram bii du ko jaay. Dafay xaar ba gis koo xam ne dafay ñëw dox si ci yoonu Yàlla. Mu ñëw.
Est-ce que
Parce que dafa am problème boo xam ne da ngay gis, da nga koy gis ci góor ñi tey. Mooy dañuy wax ne ñi takk jabar ñu ne dañuy xool ndax jànq la wala du jànq. Waaye noonu la ñu waroon a xool itam góor ñi ndax am na ci jànq wala du jànq.
Ah, dina jafe.
Dina doy waar daal.
Waaw, parce que ñaar ñëpp la ko Yàlla sant.
Mais yow moo d'accord nga ci loolu?
Non, d'accord.
Parce que dafa am góor ñoo xam ne bi li may wax rek du neex. Bu fekk am na góor ñoo xam tey kii li ko tee nekk jànq yow la.
Ah wallaay.
Ëllëg bu la Yàlla natoo jigéen itam loolu nekkul ca moom.
Sa moromu góor rek la.
Est-ce que war naa jëm kaw?
Déedéet.
Est-ce que nekkul yow jamono bi nga yoree sa puso di ruur, moom nga daje woon ak moom sax te xamoo ko.
Wallaay. Wallaay, dëgg la.
Mën na ne.
Mën na sax nekk kon loolu ñu seen daal. Moom nga gis ko mu ne moom du jaay boppam, du foowee boppam, day xaar ba jëkkër ñëw. Yàlla na ko sa yéene jii nii, bis a ngi ñëw dinaa la ci fayee loo xamante ni bii keroog ñëpp dañu xam ne Yàlla fay na. Waaye nag balaa ñëw, ay balaa ñëw.
Balaa ñëw nattu yi.
Boo gaawee xaddi di nga xaddi. Mu def ko nan ndaw si toog ba benn suur mu am jëkkër lu mel ni ab kawman, xam naa moo ko takk, li ngay wax kawman mooy moodu moodu. Takk ko. Bi mu ko takkee dafa moom weer rek bàyyi ko benn rakkam ci biir kër gi. Rakk ji nag moom am Maxtaar Jóob. Waaw, ndekete xelam dafa ne ci ndaw si. Mu di ko ko wax ay yoon yoon, ndaw si lànk. Mu ne ko li ma la wax bis boo ko deful dinaa la fexeel pexe moo xam ne man ngay sax dee. Mu ne ko moo ma ko gënal. Ndaw si ne ko moo ma ko gënal, mais du ma ko def. Naka la jëkkër ji ñibbisee rek, te mooy mag ji, mu ne ko kii nga takk du jigéen ju baax. Bis bu ne balaa ñëw tëdd si ci kër gi dana fekk ñëpp tëdd, taxawal rek la fi nekkee woon. Nekku nit ku baax. Jëkkër ji dem comme ab kawmaan la ñibbisi bees, ñu teeraloon nouvelle bu naqari boobu noonu. Affaire bi sawee ko moom mu dem wuti paaka ci waañ bi. Boobu xam daas na ko moom ñëw. Mu ne moom da koy rey rek, coow li jeex. Ak lim investi ci moom ak yaakaar ji mu amoon ci moom, mu wor ko daal, da koy rey mu jeex.
Day rey ndaw si.
Waaw. Doxantu moom na ko nañ ànd doxantu ji, doxantu moom, doxantu moom ba ca boori tefes ga rek, mu doxe gannaaw di jami paaka.
Est-ce que
Waaw, jami paaka, ndaw si di yuuxu ba yuuxutu, mu foog ne sedd na rek, mu raxas paaka ba mu set, sànni ci géej gi dem yoonam. Comme bu njëkkoon dafa am lu ñuy wax prêtre, mooy labbe. Ñu di ko tuddee roxbaan. Muy doxantu nii ci kiiwam, étage am noonu, ci balcon bi. Ci kaw ci tefes gi. Ñoom foofu lañ daan dëkk. Mu gis ne la tëdd dafa mel ni nit la. Mu yónnee ne nañ ko ko indil. Mi ñëwee ñu xool ko, ndekete mi ngi nooy, dafa sonn rek. Bi mu ñëwee mu dëbb ay sungufu ne na ba mag ay yooyu, fexe ba soigné ko mu wér daal, ba ndaw si wér. Mu wax ko ne ko comme man ngaa dem. Ndaw si ne ko comme njekk njekk moo koy fay. Te yow li ma gis ci kër gi mooy benn góor laa fi gis, mooy waxambaane bu góor a fi nekk. Ak yow tam mag nga. Ñi ci des ñëpp ay xale yu ndaw lañ. Kër gi amul jigéen. Parce que góor googu moo doon togg di jox xale yi. Ñoom duñu am soxna, moo tax labbe yi. Bu njëkkoon. Am na ñoo ne léegi mën nañu am soxna benn yoon lay doon déet, waaye bu njëkkoon daal daawuñu am soxna. Waaw. Léegi mu ne ko bàyyil ma des ci kër gi doon fi jigéen di togg, féetoo raxas booleeg yooyu, comme njekk-njekk koy fay. Ah, labbe bi ne ko waa baax na. Ndekete waxambaane bi Matar Diop moom tim bi nekkaat ci kër labbe bi. Dafa amaat benn cofeel ci ndaw si, xemem ci ndaw si.
Xam daa mool.
Ndaw si, waaw. Ndax moom bis bu set bu xëyee suba taar bi day gën a yokk. Matar Diop moom tim topp ko ci, topp ko ci, topp ko ci. Ay bu di ko proposé caaxaan, ndaw si lànk rek. Di ko proposé caaxaan, ndaw si lànk. Ba benn jour mu ne ko man tamit dinaa la fexeel. Dafa dem jël kenn ci xale yi rek, ne ko deq ren di. Matar Diop moo def loolu. Dem na abbé bi, ndaw si nga façon ci biir kër gi di ko fay njëkk. Mu ne daf lay fay njëkk. Kii du nit ku baax. Rey na ci xale yi kenn.
Waaw, cey Yàlla.
Abbé bi ne ko du ma la rey parce que jigéen nga. Mais nag comme tooñ nga sa borom moom loolu la jàpp. Ndax nee nañ ko moo ko rey. Dama lay génnee kër gi, mais du ma la génnee ak loxoy neen. Dinaa jël lu ma 10 000 francs teg sa loxo nga dem ak moom. Naka la ndaw si génn rek romb benn waay boo xam ne dafa wër koñ bi yëpp di leb. Ku ne leb na la.
Kenn ku ci nekk mooy la 30. La 30 jot mënul fay, ñëpp baal ko mu des kenn, kenn ne ko moom bu ma fay nañ ko rey. Moom tamit ñëpp pendre ko nar ko rey. Ndaw si dox ba yem ci ab saagam rek ne waa lu xew, ñu ne ko dafa yoreel nit bor. Te waa ji nee na bu ko mënu fay nañ ko rey. Moom it nee na ñi rey ko moo gën waaye mënu fay. Mu ne ndax bu ma ko fay la ñu baal ko? Mu ne boo ko fay la ñu baal ko kay. Ñaata la? Ñu ne ko 10 000 la, mu jot 10 000 yi mu joxe woon, yi mu yore woon jox ko.
Est-ce que.
Waa ji ne ko yow de, comme yaa sauvé sama bakkan, xaw ma foo jëm waaye dinaa ànd ak yow tey ba fa nga jëm. Gunge la. Ñi ànd mu di ko gunge ba mu yàgg nekk man amaan na benn cofeel ci ndaw si.
Cey Yàlla.
Mu wax ko ko ndaw si lànk. Mu lal ci xelam ne dinaa ko defal pexe. Bi ñëwee ba ci port bi fi ñu war a jëlee bateau, mu dem gisante capitaine bi, au lieu mu jënd billet, ndaw si woon dafay jënd billet parce que yónni na ko. Mu dem ne ko kaay ma jaay la ndaw sole, sama jaam la, maa ko moom. Waaye ne ko woo ko mu ñëw te d'accord, mu ne ko dafa am cofeel ci man ba buñ jàkkaarloo day lànk. Mais li ma la wax rek defal, dana nangu. Ñu dégg mu fay xaalis mu dem. Ndaw si ñu jël ay bagages am dugal ko ci biir gaal gi. Mu toog ci biir gaal gi ba mu yàgg ñuy ñëw, waa ji capitaine bi dox dox ba ci biir mbooloo mi. Gis ko ne ko yow demal, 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 jàllal ci néeg ma fekk la. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko yow bis ni ki tey man maa la moom, dañ ma la jaay. Mu ne ko kan moo ma la jaay? Mu ne ko ki nga àndaloon. Ndaw si ne foofu la taxaw na ne Yàlla nag lu ma mës a def ci lu baax, ah, dimbali nga ma ci. Daw naa ba sonn tey sës naa boo ma xeetlu tey du baax. Gaal gi xar ci digg bi. Bi gaal gi xaree ci digg bi, ndaw si Yàlla daf ko may mu jàpp ci benn bant. Moom lawul. Capitaine bi doon dafa man ndox. Deewul. Mu jàpp ci benn bant di féey, di féey, di féey ba teeraat ci beneen tefes. Xam nga moom bu dee géej gi la yóbbu doo taamu fi ngay jëm. Ku ñu diri ngay doon. Bi mu ci féey ci beneen benn buur gis ko moom tim. Ndax dañ daan dëkk seen kanam tefes. Ba tey borom barke yi sax dañuy dem ba ci kanam géej gi ñu dëkk. Mu gis ko ne indil leen ma ko. Bi nga ko indilee moom tim mu gisaan ndaw si bëgg ko.
Waaye xale mool na.
Maadu mool na moom.
Proposé ko takk ay weer, ndaw si lànk. Waaye buur bu nag Yàlla fa dogal. Nekkul am Matar Diop dafa maandu. Mu ne ko léegi ndax mën naa laa teg sama côté nga di ma xalaatal? Comme jigéen nee nañ dafa am pexe. Su bëggee defar mën naa defar, bëggee yàq mën naa yàq. Léegi kaay ma teg la sama côté nga di ma xalaatal. Buur bi ñu xool ne ay weer a ngi nii, buur bi lu mu def rek ñu ne c'est extra. Maanaam lu mu def rek ñu ne non. Bii moom Macha Allah, macha Allah.
macha Allah.
Mu ne leen benn bis ne mu dajale ñëpp ba ñëw. Ñoom bu ñu daan dem dañuy fal seen doom wala ñu seet ku leen neex ñu fal ko. Mu ne leen depuis ay mois ngi ni lu ma def rek ngeen ne macha Allah, baax na, baax na. Ndaw si moo taxoon. Léegi nag bis bu ma fi jógee, moom mooy doon seen buur.
Est-ce que Yàlla fay na.
Ngoon gi mu convoqué waa palais wax leen ko, guddi gi la faatu.
Oh.
Ndaw si toog doon buur. Xam nga ko doon buur ñëpp dañuy ñëw di la nuyu si, di la ndokkeel si. Ñëpp ñëw. Gaa yëpp ñëw nag. Gaa yi xam nga dégg nga ba ñëpp ñëw.
Waaw.
Waaw waaw.
Léegi jëkkër jàng ñëw nañu te xamee wuñ ko parce que moom foogoon na ne dee na. Abbé bi ñëw na parce que abbé sax président moo koy supérieur.
Waaw.
Xale bi nekkoon ci kër abbé ñëw na. Capitaine bi déewul woon ci gaal gi ñëw na. Ki ko jaayee ñëw na. Moom xàmmee ne ñëpp mais xàmmeetuñ ko. Mu ne jàkk rakku jëkkër ji. Ne ko yow dinaa la tëj. Parce que bu sa pexe sottoon dañ ma doon rey. Xoolal ban xam nga nan lañ ndaw si njëkk a def. Dafa naa jëkkër ji ba tey mayaguma sama baat, yow sama borom kër nga ba tey toogal ni sama wet. Daanaka yaa fi buur.
Ewa.
Parce que daf ne ko da nga ma bëggoon a rey surtout mais mayaguma woon sama baat, sëy bi tasagul.
Mais bëggeel la nag, da ko bëgg ba léegi.
Waaw. Ne rakku jëkkër ji yow den dinaa la tëj peine boo xam ne luy wane ne ku tuumaal nit ba bakkanam woon ci des dinaa la ko tëj yow. Xale bi nekkoon kër abbe mu wax ko ne ko yow comme yaa rayoon xale bi jiiñ ma ko, yow da ngaa rey ni dama lay rey. Ne abbe bi yow dinaa la teg nga nekk mag nekk sama côté di ma xelal. Mu wax capitaine bi ne ko yow sama digganteeg yow jeex na. Parce que Yàllaa ñu àtte. Moo xar gaal ba. Ki ko jaayoon nag mu ne ko yow tam dinaa la tëj ati koo xamante ni bii ku traître la woon. Ku dee ku war nit. Nga gis kon ndaw si xoolal bi muy jànku ak fi ko Yàlla bëggee tey fal ko def ko buur. Sàmm boppam ak yàgg dëgër. Téye boppam gi mu téye boppam ci la ko Yàlla joxe jooju teraanga tey. Kon nga gis ne bu amoon yoon bu mu jaaree du jot ci lii.
Dëgg la.
Ak fu metti fi ko Yàlla jaarale.
Jigéen daal na xam
Kon nga gis ne jigéen mën na doon lu ne.
Na xam boppam rek.
Waaw, ndax jigéen mooy jur ku ne. Ñu di ko tuddee gone.
Na xam boppam, na gëm boppam.
Waaw, mais nag oustaz tamit kon tax ñu ne jigéen mooy arme seytaane bi gën a mag.
Waaw, parce que boo gisee mooy dafa ne la su bëggee defar dina defar, waaye bu bëggee yàq dina yàq. Léegi nag boo gisee mu nekk arme seytaane, seytaane comme ci yàq lay dox. Jamono boo ko soloo rek da koy xiir ci luy yàq, nga gis ne day yàq. Bari nañu bëggoon dem ci Yàlla, sa jigéen moo leen tee àgg. Bari nañu wut àddina, jigéen moo leen ko tee am.
Non, man kay bu dul woon jigéen moom oustaz, sama àjjana day leer nañ.
Waaw déet, yow am nga sa jigéen.
Mag Ahmed.
Yow am nga sa jigéen kay, sa àdduna mën na
Noonu la mën a yóbbu nit àjjana itam nag. Noonu la mën a yóbbu Waaw.
Man moom, man wax dëgg Yàlla, man moom Sama soxna.
Waaw.
Mun naa ne moom dina jur wàlliw. Waaw. Kooku day sëy normal.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla
Yàlla def na.
Gërëm nga ko daal, gërëm nga ko daal.
Gëm naa, waaye man ñemewu ma ko tamit.
Waaw, da nga ko ragal.
Waaw.
Xanaa kon doo ko takkal wujju.
Ah, xanaa kay ngeen na waxtaan ak moom, oustaz. Ngeen laaj ko su bëggee ñu takk.
Su bëggee.
Waaw.
Babacar.
Waaw.
En tout cas ñiy waxtaan ak moom moom, man bul ma ci xalaata boole.
Lu tax?
Mais da ngay jël sa ay responsabilité, man ndokkale rek laa mën.
Waaw.
Mais waxtaanuma kenn.
Oustaz, yow ñoo bokk bërëb liggéeykaay.
D'accord naa, d'accord naa de.
Dégg naa.
Waaw,
Mais man ñi ma ko da ngeen di waxtaan ak ñoom, yooyu dugguma ci.
Lu tax?
Da ngay jël sa ay responsabilité.
Non.
Man daal
Non, man dégg naa la, xam naa ne bu dee problème waxtaan ak moom. Macha Allah.
Mën nga ko.
Mën nga ko.
Defuma ko de.
Oustaz, xam-xam bi oustaz am na ko ah.
Defuma ko de, defuma ko laa wax. Bay góor da ngay ñeme.
Mbaa ragaloo ko.
Li la ñu wax.
Waa ji ragaloon jabaram, commerçant bi ragaloon jabaram. Te doon labat as ndaw ca marché ba. Dafa ragal jabar ji ba bu guddi du wuyu téléphone. Waaw, ni mu tëddee benn jour mu fàttee fay téléphone am, ndaw si ñu doon génne ca marché ba woo ko téléphone. Mais moom tim bëggul coupé ndaw si, ndax itam bu demee ca marché ba mu lay yendu. Mu wuyu ne ko allo. Ndaw si ne ko waa allo, yow, lu tax ma di la woo ba léegi muy sonal? Mu ne ko oh, du jar loolu. Mu ne ko waa yow, man maa ngi wax ak yow. Mu ne ko mënul jar loolu. Mu ne ko kii xanaa jabaram la nekk la. Mu ne ko aha, loolu lay jar.
Daal di comprendre.
Yaa ngi dégg.
Kon moom looloo ko dal.
Damaa ragal kon loolu
Nañ la bàyyi.
Man daal dégg naa ci gàttal Oustaz Alioune Sall mu ne ku bëgg a takk ñaareel, bu ko sa aawa yëgee, yow yeboo nga tuubi, jeex na.
Mais dëgg la, mais bu ko say mbokk Non, Oustaz Alioune Sall day wax ne lu gën a am solo, day wax ne ab aawa la ñuy tàggoo ak di ko yëgle, mais ñaareel kenn ko tàggoo.
Bu ko yëgee jeex. Ñaareel kenn ko tàggoo, kenn
Même say bokk sax.
Non, man nag foofu d'accord oustaz foofu.
Ndax la.
Non, sama jabar man ñëw ma takk te waxuma ko. Man kay lenn kay mooy man ñëw ma jàkkaar moom wax ko.
Na koy ci bis ba rek, na koy ci bis ba.
Mun naa yebal comme oustaz yow ak.
Man de daw ma de, man de wax naa lu leer, fii lañ ko waxee. Ñoo bokk AM ak ñoo bokk.
Waaw.
Matinal bonheur rek ma ne dewuma.
Gis nga Gis nga, dafa am li nga xamante ne Babacar, li ko dal laay bañ mu dal la.
Loolu leer na.
Dafa am ñaari xarit yuy ànd. Maanaam nga takk yow ñaareel. Daan na ma léegi, waaw, daan na ma léegi, man ak mag ak tons ak ilimaan, dem leen ngeen yëgle ko. Léegi ñu ñëw gis na sa jabar dafa tànk. Ñu daan ne sunu beneen xarit alaaj jara day daan na jabar ji alaaj jara de fa lañ jóge woon léegi de di ko ndokk, jabaram moo takk, moo jëkkëram moo takk jabar. Jabar ki ñu takkal wujju daan ne mbaa ñi ko ko yëgal soode na leen. Ñeneen ñi dem si waaj daana ko ñun heureusement ba ñu jot.
Ba ñu wax.
Waaw.
Waaw, Seydou.
Waaw, d'accord.
Seydou, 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 balaa may tëj, balaa may ñëw, waa ji dafa takk jabar. Daal di dem ba Touba. Mu bind fa lettre boppam. Ni ko man sëriñ bi, may naa la diw. Ba sàngam ndigal la nag, bul da nga ko jëfee. Daal di ñëw toog. Xam nga jamonoy lettre rek day xaw a yàgg, jamono jëkk yi. Daal koy posté foofu, moom jëlal oto ñibbi. Ñëw ci këram toog ay fan, lettre bi agsi. A facteur bi ñëw jox ko, mu dajji liir. Eh, defuma ko. Soxna si mu ne ko waaye sëriñ bi lii la bi nga lettre nee na may na ma joor, dugguma ci, defuma ko. Xam nga kooku nag defe naa ni moom ah am Babacar la.
Xel la de.
Ah non, am Babacar la, am Babacar la. Waaw, xam nga.
Waaw, donc dañ lay bàyyi nga tënk, après nga tàggoo.
Voilà, d'accord. Waaw, li may tënk nag mooy defe naa ni alhamdulilah rabbil alamina, li ma bëggoon ci sujet bi tamit am naa ko ci. Defe naa xam-xam génn na ci. Très souvent dama koy faral di wax, ñun ñu Yàlla nattoo ñuy wax. Ñu wax ni lu ñu mën a wax tamit, suñuy wax nañu xam ne du waxu dara. Waaye macha Allah, ku mel ni oustaz, nga xam ni moom waxul waxi boppam. Waxi Yàlla lay wax ak waxi yonent bi. Lu mu wax rek day nekk li wér. Man tey su ma xalaatoon ba yaakaar ne mooy li gën a rafet, balaa ma koy génne, am naa ñu mel ni oustaz, il faut mu waxtaan ci ak ñoom. Su ko diina wéyalee rek, ma doog koy génne. Kon defe naa ni diina wéyal na ni jigéen ku fort la, jigéen ku rëy la, jigéen ku ñu war a dox de jàmm gëddaam la. Waaye li may jeexale mooy delloo mbattu ca ndaa la. Mooy jigéen ñi itam, su ma waxee ni góor ñi nañ leen fonk, nañu fonk seen bopp. Waaye jigéen ñi itam nañu fonkante. Xam nga suñu tolloo ci jamono boo xam ni dañuy wax violence faite aux femmes. Mais dama bëggoon tamit jigéen ñi ñoom ñu def li ñuy wax autocritique. Ñu dugg ci seen ruq ana mën a kan. Ñu bàyyi xel itam ci violence faite aux femmes par les femmes. Ndax ñoo ngi toll ci jamono boo xam ni dañuy gis jigéen di rey wu jëm. Dañuy gis jigéen di xërëmte wu jëm. Dañuy gis jigéen di yàq moroomu jigéenam. Jigéen fu muy yàqoo pratiquement moroomu jigéenam moo ko yàq. Moo yàq dara wala moo ko yàqal. Kon tamit ñu bëggee defar, bu ñu bëgg leen a defaral, kon ñoom tamit nañu defarante ci seen biir. Su ko defee dinañ leen mën a fonk, dinañ leen mën a naw. Ndax uude na mu la gisee rek noonu la lay ëwale. Di wax ne am naa mbégte lool vraiment participer ci émission bu mag bi di Matinal Bonheur. Ndax xam nga tamit la télé AM, damay wax ni vraiment.
C'est la télé bonheur. Di wax téléspectateurs yi ne kontaanoon naa daje ak yéen, ndax seen bonheur itam mooy suñu honneur. Di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Te nag bul fàtte nag nga dem wax na.
Donc ma ne man kay wax naa danaa donc du ma dem, du ma mës a dem.
Bàyyi.
Oustaz, loolu yàlla, oustaz, loolu ma yónnee ko mu bañ.
Da nga ko sant rek.
Voilà, donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tonton Baba Ndiémé.